Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal. Tey nag dañoo ñëw wax ci Pendo, ndax dañ ko dégg tey ñu dékk ko micro muy wax ci ministre de la culture. Mu ni ministre bi, bi mu xamee ni Sédhiou la dëkk, maire la fa, ci la xam ne nag warul nekk ministre. Boobu la waxam jeex ci loolu. Mu mel ne Pendo par Soumboulou jàngalu la dara ci li mu waxoon. Dafa mel ne li Soumboulou waxoon semaine yee passé ci waa àll bi, wax seen ay wax yoo xam ne yu tegg newul, dafa mel ne loolu jàngalu la tey jii ba nga toog naan waa Sédhiou waruñu nekk ministre ndaxte maire la. Ñun suñu yoon nekkul ci ministre de la culture fi mu dëkk, fu mu cosaanoo, l'essentiel na mun liggéeyam. Bëgg wax bu mu tax bu ñu leen dëkkee micro ngeen di wax lu ngeen xamul walla ngeen di wax lu ëpp. Nit ki balaa ngay wax dangay xalaataat bu baax li ngay wax, ndax wax balu fital la, boo ko xasee ba génnee jeex na. Seetaat leen bu ngeen dee wax li ngeen di wax, ndax fii affaire xeet amu fi, affaire région amu fi, nit ñépp ñoo bokk. Ku dëkk Dakar, ku dëkk Sédhiou, ku dëkk Casamance, Tambacounda, ñépp ñoo yem ci réew mi, ñoo ko bokk.